Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Yóbbalu fajar gi. Bismillah. Yow doomu aadama, bul naagu mukk ci yërmaande suñu boroom ak njéggalam. Yow mi gis say bàkkaar mu yéem la ba ngay làqatu nit ñi, wala mu yéem nit ñi ba ñu lay daw, gaawal dellu ci Yàlla nga tubal ko, ndax moom du daw mukk ab jaamam te mënoo koo daw ba raw ko. Du tas yaakaar te itam mënoo ko làqatu ndax dara ump ko. Ñun doomu aadama, Yàlla rek moo ñu mën a muñal, te moom rek moo yor suñu ndimbal àddina ak alaaxira. Yàlla na borom bi nangu suñu tuub, dolli ñu yërmaande ak njéggal ak ngërëmam. Amiin. Ñeenu jàmm.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.